Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info, li si réew mi, seen buzz ah, ak sama xarit bi El Hadj.
Waaw.
Ah.
Maa ngi nii bëgg.
El Hadj si site boobu noonu Lamb Cosaan. En tout cas ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaane, di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla koor gi ñu dugg rek, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim ak rek ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ni mu koy waxee rek, internautes yi ñoom ñooy roi, ñoom ñooy ren, te àq dafa sew. Lu ñu dugal cliquer, macha Allah, mais ñu ngi leen di baaluwaat àq bu baax. Actualité oblige, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Mathia Pereira, empereur bu ndaw bi. Fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Coow li bari na, Sa Thiès Zarko taxaw na, Franc Eumeu Sène taxaw na. Démb nag gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye ak Siteu, def nañ benn face à face boo xamante ni àdduna ñëpp ci la ñuy wax. Kon li ñuy wax actualité la, donte nag jotewuñ ci Balla Gaye, ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Mathia Pereira. Du nuyu nag ndigal, ah, du nuyu ki nga xamante ni moom mooy nu mu tudd sax, ndigal ak kan ak Youssou Ndour, empereur ya. Ñu ngi lay ziar, Mathia.
Farma Dia, maa lay fay, di ziar bége gaay yëpp, ñoom El Hadj ak ñoom Ahmed, ñoom Badou, maa leen di nuyu. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma waajur, di ñaanal suma waajur bu góor si weeru koor gi, Yàlla na suuf woyof si koom, Seydina Muhammad teer ko ak képp koo xamante ne moom la fa fekk. Ñu nekk ci lalu hôpital bi, Yàlla fëgg seen bopp ci weeru koor gi. Ñu nekk caabi woon ginnaaw, Yàlla suturaal leen ba ñu génnaat seen mbokk. Waaw, ok. Ba xam tarkindaa yi mus nañ jël benn lu làmb teg ñu indi ko seen dëkk.
Moom daal nee na clan bi day tas, dafa mel ni tas na clan bi.
Clan ban la?
Bëri nag ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers. Bëre Modou Lo.
Lac de Guiers daan ko.
Mais daan
maa yóbbu Lac de Guiers mu daan ko. Maa yóbbu Lac de Guiers. Lac de Guiers jàpp ko daan ko, te Lac de Guiers entraîné wul, dafa liggéey Lac de Guiers ba Lac de Guiers am problème genou. Lac de Guiers plus de combat bi des 2 semaines entraîné wul, 3 semaines. État Lac de Guiers boobu, yow xam nga Lac de Guiers. État boobu biir bi na mbàkk, mu ñëw taxaw téye su Siteu, duma ko daan ko.
Mu bëre si ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, coow la bari ndax la mu réussir ca Modou Lo mara détail.
Mooy lan la réussir?
Bëre ak moom. Bëre loo ko.
Mais Modou Lo ñu bëre ñëpp dañoo bëre ak ñoom moom.
Mais est-ce que moom amu ci super?
Super comme.
Fatma, doguma la foofu. Moom leader am dafa taxaw di Siteu dafa duma Modou Lo.
Waaw, daan ko.
Daan ko. Balla Gaye moo wax loolu.
Waaw, mais Siteu dafa duma Modou Lo daan ko, xuloo xuloo la, xuloo paanu ma lu waaye jot sànni ci biir. Loolu xuloo la woon diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Loolu man du ma ci sori. Parce que xuloo xuloo la rek. Paanu mbalit la, lu waaye jot da ngay sànni ci biir. Looloo taxoon mu génnee communication boobu. Mais amul benn sens mu naan ay Siteu dafa dóor Modou Lo wala tagg genre wala def dara. Balla Gaye amul kii boobu. Moom li ko ñor mooy le 20 juillet. Siteu dugal na boppam ci làmb ji.
Nan la ko ci dugalee?
Waaw, muy wax yi xew démb.
Démb. Kon dafa gën a dugal Balla Gaye ci combat bi.
Dafa dugal boppam ci làmb ji.
Kon Balla Gaye yéexaay bi mu doon war a dem INSEPS, instant bi dafa war a bëri dem INSEPS.
Balla Gaye lu mu nekkoon fii sax mu ngi INSEPS.
Non mais Siteu dégg lu wax.
Balla Gaye lu mu nekkoon fii sax mu ngi INSEPS.
Siteu neen da ngeen ko
Parce que Balla Gaye avant suñu combat ñun ñëpp, man Balla Gaye ma préparé. Moo préparé ndigal. Xam nga ni ma la préparé fi ay combat yoo xamante ne tey yu bari. Tey ban es lañ commencé dem dindi di entraîner dem salle. Kon moom fii mu ngi INSEPS, xanaa kay day dem sénégalais yi supporter mi Balla Gaye dem INSEPS moo dal seen xel. Moo tax tey Aziz def loo xamante ne tey na dellu rek dem toog def finition am ñëw, mais Balla Gaye mu ngi ci lépp ni.
Mais Siteu offensé wu leen?
Comme?
Le fait que nu mu ne ay appartement yi suuf ak yooyu noonu.
Non, yooyu ay détails làmb la, yooyu man du ma si sori. Parce que en fait lu ma la wax sànq rek, ma ne la xuloo xuloo la rek. Xuloo paanu mbari la, lu waaye jot sànni si biir.
En tant que mbër, donte Balla Gaye sa lépp la, xam nañ ko, mais en tant que mbër, est-ce que communication ba waroon na?
Non, warul communication boobu, parce que la comme ne communication yooyu ñoom ñaar ñëpp dañoo gën hors làmb. Parce que làmb la ñu wax quoi. Man bëgg naa làmb ma saaga la nga dóor ma ko ñu xeex. Bëgg naa lépp génn sànnante 16 lépp ñu xeex, làmb la, su jeexee jeex na. Mais hors làmb moom war nañ cee moytu di si dugg quoi. Ay nekk fii diw day ëf, diw day suus, diw day dem appartement, genre yooyu mun nañ see gën a canaliser waat quoi. Ku nekk jaay sa combat, ku nekk def li nga war a def, te teewul ne kenn du dugg fii privé jaamur. Làmb bu ne am na fi, fii xëkkatal bu ne am na fi, làmb bu ne am na fi, mais teewul nag kenn xuusul si vie privée jaamur. Foofu moom kon Balla Gaye bul dara kilifa la. Balla Gaye asam néew na, mais kilifa la. Tey mag boobu mu yóbbu Balla Gaye, Balla Gaye du mag boobu, du mag boobu mu ko bëgg a teg.
Da nga jàpp ne Siteu daf koo dépassé?
Non, bu ko dépassé war na ko dépassé, mais hors làmb ji laa nekk quoi. Comme hors làmb ji ñoom ñaar ñoom ñooy bëree. Siteu ñun la amal combat muy waa Géejawaay. Ñun luñ neex la ñuy wax waa jàmm gën, waa jàmm gën lu leen neex la ñuy wax, parce que ñun ñoo seeg, mais si respect quoi, si sport, si respect, si cër. Yaa ngi gis man tey du ma taxaw saaga Siteu wala ma taxaw saaga keneen ak keneen. Man Géejawaay rek laay topp, topp ma kenn. Man jàmm gën ma fa amoon ay xarit, am fa ay xarit.
Tey ndem si Yàlla si Fodé, tey da doon ñëw fii ñuy toog di waxtaan ñuy dem. Sekk sekk mu États-Unis sama waay la, waaye sekk nañ leen du ay affaire làmb ak yooyu yaa ngi gis. Mais tey bu làmb taxawee Géejawaay ba la dëggeer taxawee, déggoo communication, déggoo dara, dañoo ñëw wan ne ñun suñu gox suñu couleur lañ xam. Ñun bëgguñu lu dul Géejawaay. Ñun tey Géejawaay tey buñ ko ne woon tey bu yàq jàmm gën da ngeen di dox daje pour reyante, ñun tey dañuy tax sol couleur Géejawaay yor arme dem war a jàkkaarloo waa jàmm gën, parce que ñun Géejawaay la ñu am. Voilà, kon tey Balla Gaye su waxee tey ñun li mu wax rek lañ bëgg, lañ mën a dégg, te moom lañ mën a bëgg mu gëm. Bu tooñee sax dañ ko daan tooñoo ba dugg ak moom ci ruq soo ko wax yaa tooñ. Waaye moom Balla Gaye lu mu wax dagan na parce que contrat la nekk. Siteu lu mu wax dagan na mais contrat la nekk. Mais si que ne hors làmb ji ñoom ñaar ñëpp dañ ko canaliser waat jël ko teg ko neetu dugaat ci làmb ji. Génn nañ làmb ji nii ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñëpp génn nañ làmb ji. Nañ dugaat ci làmb ji ñëwaat ci làmb ji.
D'accord, ñoom ñaar nañ dugaat ci làmb ji, mais dégg nañ ba tey Siteu li mu ne Balla Gaye moo mën moo ëpp doole te le jour dina ko wane. Ñu gis ni Balla nee na mbër yi mu doon bëre yëpp dañoo am complexe ci moom te moom ragalu ko. Mu gis Siteu dafa mel ni dafa ñeme Balla Gaye, du dugg ci ay gardam lu nit musul def nag, parce que mbër danaan tey Balla Gaye, mais nee na gars yi dañoo am complexe ci moom. Loolu nan nga koy déggee?
Ñeme Balla Gaye, ñeme Balla Gaye bi yëpp au kii la, nu mu tudd sax, distance la, au distance la.
Bu ñu gisante woon.
Bu ñu gisante woon loolu du am. Ñeme Balla Gaye bi yëpp au distance la.
Yow jàpp
Siteu ngi États-Unis, Balla Gaye ngi fi. Ñu taal leen live. Ku nekk wax lu la neex. Mais nga ne ñeme na Balla Gaye fu ñemeegu ko.
Mais yow jàpp nga ne bu ñu jàkkaarloo woon ñoom ñaar mu wax loolu Balla Gaye.
Foofooy cëkk guy ga nag. Ñoom ñaar ñu xipp ne xoolee Fall ma jam wax la leen de. Balla Gaye jàmbaar la te gaynde la te góor du ko yeb. Nee naa la ngemb bu nekkoon benn. Ñu ne Balla Gaye moo war a dem jàmm gën bëri jeex ñoom fekk ji waa jàmm gën. Géejawaay jarul ñuy gunge Balla Gaye.
Balla Gaye kese mën naa.
Balla Gaye kese day dem bëri ji jël ndam li ñibbi si indil ñu ko. Barke alxuraanam karim, te li ma la wax du ay comme yoo de ay détails ay genre ay nii, dama xam ki ma Balla Gaye 2 jàmbaar la. Balla Gaye 2 balaa moo nekk jàmbaar dëgg wéet.
Mais combat bi du risque, da nga jàpp ne dafa wéet.
Non, balaa moo nekk jàmbaar wéet, comme ni ma la waxee, moom kese mën na jël ngembam dem jàmm gën. Yaa ngi gis làmb ji amul benn risque ci Balla Gaye, amul benn détail ci Balla Gaye. Xam nga la am ci Balla Gaye? Wax ju bari.
Kon du risque.
Non, coow lu bari rek a ci am.
Coow lu
bari moo am ci làmb ji.
Ni
Ndax ñoom dañoo yaakaar ne Balla Gaye, ñoom dañoo dem États-Unis entraîné, Balla Gaye tëdd fii dina. Bu ñu yaakaaree noonu nañ ngi nax seen bopp, nañ defaraat seen xel yi.
Siteu nee na bu leen nee na nañ toog, bu dee li mu wot dëgg la ci yow moo mën na toog.
Na toog fii.
Waaw.
Moom comme mu ngi bañ a wax tapet. Yow kay waxu ruux nga yax, bu dee yaa mën nañ toog. Yow bu lijjanti day toog wala day dem, yow loolu concerné wu la. Siteu na dem États-Unis, Siteu na dem France, Siteu na dem Paris, ñun concerné wuñu.
Mais psychologiquement.
Mais ñun li ñu concerné mooy Balla Gaye 2 dina entraîné, dina voyager, dina ñibbisi. Te lamb ji bu amee 2 secondes laa la waxuma la ay 2 minutes de 2 secondes. Waa Guédiawaye génn stade bi dem ñibbi. Si kaw Siteu taxaw nengeñ ay tànkam kon mu koy waxee ñeme xaaxaam yi dékku jam-jam yi si kaw mu def loolu. Xaw ma nag arbitre na prip, xaw ma nag, xaw ma xaaral max la, xaw ma arbitre na prip mu arrière ba Caaka Njaay taxaw fa. Loolu nag mënu ma la koo juger ndax mbër bu arrière ba Caaka Njaay boo nee xop mu génn saako yi mënu ma cee wax dara. Mais sëgam Siteu moo jël ay engagement am démb ci live bi ne bu dee day jël risque daanu dina jël risque. Kon Siteu wax na leen wax ji de, nee na bu dee damay jël risque daanu damay jël risque ndax bëri bii nii dinaa jëfalante ak moom. Kon xam nañ day jëfalante ak bëri bi daanu. Wax na ko démb, kenn wax ko de.
Mais est-ce que combat bi nekkul combat bu ëpp risque ci combat Balla Gaye? Parce que loolu bari na.
Balla Gaye mënatul bëri ci carrière am combat risque, mënatul nekk. Ñun xanaa xamoo ñun dañoo baax nii sax di wax ci combat bii nii. Billaay wallaay tallaay dañoo baax nii ji wax rek, mais ñun kuñ seetaan nii ñuy wax ci combat bi sax dañuy jéppi.
Lu wax ni?
Waaw, parce que combat bi du combat wax. Ñun ku dañoo war a jël wax ji lem ko ba mu rafet sànni ko jàmm gën bàyyi leen nax wax ji.
Ñuy wax.
Waaw, ñun ñu gérer li ñu war a gérer, bis ba ñëw ñu jàpp Siteu duma ko daan ko ñëw Géejawaay gii nii feet suñu feet comme ni ñu ko doon defee caravane à la Géejawaay tout de suite à la population nourrir dans la jeunesse. Géejawaay gi yëpp génn mu woon leen ni dumal naa leen ku nii la roi des arènes, dumal naa leen ko daan ko wàccoo naax yéen dem toogaat këram.
Mais est-ce que xam nga ne yéen a ngi bàyyi xel Siteu?
Waaw.
Kan moo ko bàyyi xel?
Parce que dégg naa Aziz Ndiaye démb mu ne Siteu mbër la boo xamante ne foog nga entraîné am ngemb soog kaa mën a daan, parce que mooy borom ili mooy borom ndox.
Mais c'est normal.
Balaa dem INSEPS.
Mais Mais c'est normal, loolu du bàyyi xel.
mu jël jéeri ji ba pare.
Loolu wax dëgg la, wax dëgg ak bàyyi xel ngeen di jaawale. Maanaam tey Aziz lu mu wax noonu dafa wax lu am. Maanaam Balla dafa war day préparé ji. Siteu la nga bëgg mu jël Siteu toog fii mel ni ko amul combat. Xanaa Balla Gaye bu jëloon yaawu jaal sax dina préparé ji.
Dina dem contact écurie.
Mais yàlla mi ngeen di bëreel de.
Waaw, léegi moom laa la wax, yalmin bi ba mu duggee Géejawaay ba nu muy dugaatee Géejawaay ba nu muy dugaatee Géejawaay, ay défaite rek la fa enregistré.
Jàpp ngeen du am dara Géejawaay?
Mus du fi mus am dara. Ba Balla Gaye su ko daanaatee mu dugaat, dañ koy daanaat. Dama ne jàmm gën, jàmm gën. Géejawaay xamante nañ.
Ci naka?
Code la.
Ah, mag ca nag code nag jaru ko.
Waaw, dama ne code la, jàmm gën Géejawaay xamante nañ, loolu code la.
Mais dem empereur yi dégg naa nelawuñ de ndigal ngi.
Lan moo tax nelawuñu? Empereur yi yandoor yaa ngi nii ba may woo kër sànq ba tey mu ma fekk maa ngi nelaw.
Boobu yaa ngi nelaw.
Yandoor.
Est-ce que nekkul 6 heures du matin nga nelaw?
6 heures du matin.
Dégg ma dégg géej waa dem kenn xëdd.
Waaw, dama ne Dama ne commentaire bi, xanaa xamoo Balla Gaye su ko leeroon ne moom bu duggee si live bi dafay fekk si sax du dugg si live bi.
Kenn xëddul, kenn xëddul.
Balla Gaye kenn xamee ko live. Balla Gaye kenn xamee ko live. Balla Gaye du dugg live, du seetaan live, du def dara live. Balla Gaye démb Fadam moo ko woo, mu yaakaar ne Fadam lay waxal, comme si que ne live bi fan yi mbër yaa ngi ciy dugg. Ba mu duggee fekk fa Siteu, mënul génn. Looloo ko dugal ci live. Non, Balla Gaye jéemul dugg ci live, wootewul pour dugg ci live. Balla Gaye xamul lu xew. Balla Gaye Fadam moo ko woo ni ko dugal ci live bi, mu dugg ci live bi fekk fa Siteu.
Non, su ma juumul Balla Gaye Siteu ko fa fekk.
Non, Balla Gaye dafa dugg ci live bi, ñu dugal Siteu. Mais Balla Gaye xamul woon ne sax Siteu day ñëw si live bi. Yëgu ko sax, yàggul ci live bi.
Nag Balla moo njëkk a tàngal de.
Waaw.
Pour sotti affaire yi bomb de.
Waaw, mais mooy yoon. Yow Balla, c'est le roi, c'est le président de l'arène. Lu mu def loolu la.
Su bëggee yëngal gém bi.
Bu bëggee yëngal day yëngal, bu bëggee mu sedd day sedd. C'est le président de l'arène. Gars yi dañoo ne ay ministre. Gars yi nañ jéem a fal premier ministre ak deuxième ministre. Balla Gaye, c'est le premier président. Modou Lo, c'est le premier ministre. Nga dem si suuf.
Non, nguur gi moom fu mu ne nii parcelle la ne moom.
Parcelle fu muy nekkee nguur?
Ah, ku yor roi bi.
Kan moo leen daan?
Mais.
Amul mais, da nga naan moo.
Non, Balla ko daan mais mooy roi.
Amul mais, da nga naan moo. Lan mooy mais? Balla roi baa ngi parcelle. Ku daan waa parcelle? Empereur bi. Waaw, kon ñooy président, ñoom ñooy premier ministre.
Instant bi.
Macky Sall mooy Macky Sall. Kan mooy président? Diomaye.
Waaw, kon jeex na.
Waaw.
Ba muy nekk président moo nekkoon président.
Waaw, léegi moom, léegi Macky Sall, léegi Balla Gaye dafa bàyyi président dem jëli double président.
D'accord, léegi bala ñoo tàggoo bu dul tàqale ko, Sa Thiès ak Zarko.
Waaw, ñu dugg ci làmb ju ñu neex nag. Làmb joo xamante ne làmb ju ñu ñor la, parce que Zarko ki ñu bëggoon mu jël ko, jël na ko. Waaw, parce que coow li, wax ji, ratatati, xëppe sawu mbaam, xëppe mbërti mbërti yëpp, fekk na fi dof bu dul wér bi nag. Waaw, dof Dof bu dul wér bi la fekk.
Sawu mbaam bi bu ñëwee.
Waaw, moom làmb ji nag moom jar koo carrière am yëpp ba mu defee retour yëpp. Wallaay amul woon ay combat, mu ngi soog a am combat.
Sawu mbaam bu ñëwee.
Sawu mbaam bi du ñëw.
Waa Géejawaay mën nañu dégg sawu mbaam.
Dama ne sawu mbaam bi du ñëw.